Matin 7h41, sunu gan Ousmane Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Yow yaay njiital M23 du mouvement du 23 juin bi sosu woon ci atum 2011 ba askan wi demee buntu Assemblée nationale doon xañ député yi ñu woteel Laye Wade la mu nasoon ci wàllu élection présidentielle ak ticket présidentiel ak gagné élection ci premier tour ci boo amee 25 % bu ñu ko fàttalikoo. Sa teewaay fii nag dafa tombeek fan yi waa Macky Sall yi di yëkkati ay kàddu jëm ci wàllu mandat am yi, ndax am nañu jàpp ni bii mooy dernier mandat Macky Sall. Boun Dionne moom nee na diggante Macky Sall ak askanu Sénégal seenu jëflante 2035 lay jeex. Mbaye Ndiaye keroog ci émission Faram Facce ci TFM ne Macky Sall bii nii toogam gi mandaam bu njëkk la. Yéen waa M23, nu ngeen gisee taxawaayu waa APR yooyee?
D'abord Babacar, damay tàmbali di leen nuyu, yéen waa RFM ak ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ak di ñu seetaan ci télé bi, di nuyu waa groupe Futurs Médias yépp, di wax ne li nga xam ne ni askan bi dégg nañ ko ci wàllu mandat bi, ancien premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne wax ko, Mbaye Ndiaye aussi wax ko, dafa indi jaaxle ci askan wi, mettit la ci askan wi, parce que kenn xalaatul woon que ne 2020 dinañ ci topp nit ñi di waxtaan ci débat boo xam ne nii dafay jëm ci ay troisième mandat. Li nga xam ne nag moo leer te ñëpp xam ko mooy que constitution bi nga xam ne nii mooy sart ndeyu réew mi, maanaam moo nekk ca kaw ci lépp loo xam ne nii loi la lu war a tënk réew mi. Constitution bi dafa leer nañ. Constitution bi ci article 27 dafa wax ne maanaam mandat président de la République 5 at la, dolli ci daan nekk amul kenn koo xam ne nii mën nga def ñaari mandat yu tegaloo.
Werenteel nag la ci borom xam-xam yi, ndax am na borom xam-xam yu leer nañ ci wàllu constitution, ñoom jàpp nañ ni Macky Sall mun naa yootoowaat bokk ci élection présidentielle.
Man Waaw, man li may wax nii ci xam-xam lañ koy teg, waane ci ñetti mbir man laa koy teg.
Bu dee ci xam-xam rek lañ ko teg.
Constitution bi mooy sart ndeyu réew mi. Ñëpp xam ne tam président de la République moom moo war a nekk garant de la constitution. Maanaam président de la République moom ci boppam, bi mu ñëwee falu fekk fi constitution 2000 2001, 2016 dafa woote réforme constitutionnelle. 15e point bi mu wax ci intangibilité de la durée du mandat, intangibilité du nombre de mandats, wax ne amul kenn koo xam ne nii war na mën a ñëw soppi loolu. Moom ci boppam, moom président de la République, yàggul dara, 31 décembre 2018, moom nga xam ne mooy garant de la constitution, moom mi nga xam ne moo proposé woon réforme constitutionnelle bi, mu taxaw ak Sénégalais yi, yéen journalistes yi ngeen nekk fa, mu wax lu leer, mu ne parce que moom war nañ ko permettre mu mën a interpréter constitution bi en tant que garant de la constitution. Mu ne moom def na benn, mi ngi def benn mandat bu 7 ans, buñ ko falaatee mooy deuxième mandat, mooy nekk mandat bi mujj. Ñun waxam jooju mu wax noonu moom la ñu jàpp parce que moom méngoo ak constitution bi. Loolu benn
la mu wax 31 décembre 2018 wute nag la mu wax 31 décembre 2019. Mouhamed Ali Mouba.
Waaw, ci wàllu woowule yéen da ngeen di xeexal askan wi. Ci wàllu woowule yéen naa ngi yoon fii 2011 opposé wu ngir Ablaye Wade kon am troisième mandat bi, ngeen dem ci Assemblée nationale. Est-ce que tey jii gannaaw waa APR nu ñu waxee loolu, parce que léegi affaire yi leer na, même bu fekkee ni président Macky Sall waxugul exactement lu mu nama def, yéen tey jii réaction opposition bi ak société civile, ndax jàpp ngeen ni doy na nu ñu réagir ni réaction bi kii na leen?
Waaw, réaction bi gëm naa ne baax na, waane li nga xam ne nii moo ëpp solo te am solo mooy askan wi. Askan wi ñoom ñëpp jàpp nañ ci seen xel, parce que dañ ko teg ci constitution bi, teg ko aussi ci li nga xam ne nii maanaam mooy éthique ak li nga xam ne nii maanaam weesu nañ ko 2011, xeex nañ ko fi. Jàpp nañ ne amul benn président boo xam ne di nga sañ di déposer troisième candidature.
Bu déposer nag?
Dinañ def suñu kemtulaay kàttan. Ñëpp ñoo xam ne dañu nekkoon ci xeex bi M23, daf leen war ñu yëkkati seen baat jamono ji, ñu ne ci nguur gi wala ñu ne feneen, daf leen war. Bu fekkee ne am nañ benn once de dignité, da leen war ñi jege président de la République ñu fàttali ko moom.
Par exemple ñan?
Bari nañ ñi ko jege te nekkoon M23, bari nañ. Boo xoolee alliés mi, ñoom ñëpp ñun ak ñoom ñoo àndoon di xeex. Ñi yoroon xeer bi fii ak ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon ak ñun, nekkoon waa Benno Siggil Sénégal, ñoom Moustapha Niass ak waa Parti socialiste, waa LD, ñi nga xam ne dañu àndoon ak ñun di xeex. Vidéo yi mi ngi fi, VAR mi ngi fi, ñoom ñëpp la ñu waxoon.
Dañoo war a ñëwaat waxaat ko président de la République. Président Macky Sall dafa war a fàttaliku benn mbir: 23 juin 2011 bi ñuy sos M23, maanaam turu M23 sax, moom président de la République Macky Sall moom moo ko proposé. Wax ja mu waxoon Abdoulaye Wade, wax jooju la ñu bëgg mu delloo ko boppam. Te moom na mu taxawoon pour xeex Abdoulaye Wade ànd ceeg ñun, nu ko raw lañ nar a taxawee bu fekkee ne moom dafa bëgg déposer troisième candidature ngir xeex ak moom.
Mais M23 amul doole boobu de.
Xam nga mbir mi, xam nga M23 tur la, waaye xeex bi dëgg askan bi la. M23 ba ñu koy créer boobu fekk na ndam li nga xam ne ni askan bi am na ko ci xeex, maanaam ticket présidentiel bi ñu am ko ba pare. M23 ña nga ko créé ca salon Dansokho, fekk manifestation ba jeex na. M23 dafa nekkoon benn kuréel boo xam ne c'était juste pour encadrer xeex bi nga xam ne askan bi ñoo ko doon xeexal seen bopp. Bu yemul Ndakaaru, ci biir réew mi ak ci bitim réew, askan woowu ñoo fi nekk, askan woowu nekkoon fi bañaloon Ablaye Wade troisième mandat. Askan woowu ñoo fi war a jóg taxaw, gën a am Pastef, farlu taxaw bañal président Macky Sall troisième candidature bu fekkee ne da koy jéem. Gëm naa ne am na ay politiciens yoo xam ne dafay mel ni ay ñoom ay chauve-souris. Xam nga, cette espèce animale a le mauvais réflexe malheureusement de verser sur elle-même ses propres excréments, mel ni njugub. Gëm naa ne ñoom li ñuy wax ñi ngi lor seen bopp. Président Macky Sall bu fekkee ne dafa nar a nekk ci yoon woowu noonu, yoon wu bari ay xeer la, yu bari ay dég la, te du jàll. Troisième candidature bu ko jéemee, xam nañ ne Conseil constitutionnel amuñu benn yaakaar ci moom.
Mais Macky Sall li mu fi jéem ak forcé yëpp bi mu toogee ak léegi, am na ci ndam de.
Waaw, xam nga lii moom gëm naa ne mënu cee am ndam. Président Abdoulaye Wade avant 23 juin 2011 voté na fi loi d'amnistie, xeex yu bari xeex nañ ko. Babacar, yéen fekk ngeen. Waane yooyu yëpp jàll na. Waane nag bi mu ñëwee ne bëgg a changer maanaam état constitution Sénégal, bëgg changer état bi, wax ne président dañ ko war a mën a fal ci 25 %, indi ticket présidentiel, bëgg maanaam dindi loo xam ne ni méngoowul ak démocratie Sénégal. Mais askan bi dañoo fippu, xaar ñu kenn woo leen.
Est-ce que mënees naa méngale ñaari situation yi? Est-ce que bu pétrole bi ballee, gaz bi génn, tabax yi muy sumb nii sotti, est-ce que askan woowu du ne ah waa ji kat ginnaaw bëgg na ñetteelu mandat, te nu ko bàyyi mu yeggali rek? Du ngeen bu ngeen defee analyse, est-ce que du ngeen jàpp ni loola itam mën naa ne ci boppu Sénégalais yi?
Xam nga pétrole bi ak gaz bi ak yeneen ressources naturelles yi nekk ci réew mi, askan bee ko moom. Du président Macky Sall moo ko moom, du moom moo ko fi indi, Yàllaa ko indi. Ñu ciy sant nag. Ñu war a def en sorte que ñu am benn environnement de paix. Te moom président de la République bu nee ba 2024 dafay nekk ancien président de la République. Du ñu ko permettre mu déposer une troisième candidature. Bu ko déposer, nañ ko xeex xeex bu tar. Te gëm naa ne 23 juin la amoon, lu ko raw nag moo nar a am bu fekkee ne bëgg na déposer troisième candidature, parce que troisième mandat moom leneen la, mënu koo am te du ko am.
Moom daa mën a tëjee de, yéen a ngi koy sóoraaleem.
Xam nga mën nga tëj nit ñi, mais conscience su nit ñi mënoo leen tëj. Bu fekkee ne mën na tabax ay kaso yoo xam ne nii askan bépp da leen fay dugal, mu def ko. Waane gëm naa ne c'est-à-dire tëj nit ñi, parce que ay nit dee nañ fii 23 juin ak li ci topp. Moom, ne serait-ce que pour mémoire nit ñooñu nga xam ne dañu décédé àndoon ak moom di xeex, Mamadou Diop warul woon bàyyi kenn ku ko jege di yëkkati benn débat bu mel nii di wàllu troisième mandat. Tey li xew, ñoom ñi nga xam ne ñooy wax troisième mandat, li fi ñu leen doon xaar maanaam mooy rapport yi nga xam ne Cour des comptes, du Cour des comptes ak yeneen corps de contrôle l'État yi génne nañ ko, suñu alal bi nga xam ne dafa néew loolu par rapport ak suñu bëgg-bëgg, ñoom ñu wax ci pour que ñi nga xam ne dañoo luubal suñu alal ñu daal di leen sanctionner comme ni mu waree. Waaye waxuñ ci loolu. Ñoom tey ñu waroon a jóg wax ci ñu xool askan bi ni mu sonnee, nga xam ne lépp mi ngi yokku, courant bi ñu war koy wàññi, ñu waroon wax ci liberté yi nga xam ne ñu ngi koy confisquer, ñuy tey jóg naan dañuy divertir gars yi. Man diversion laa ko mën a jàppee, parce que loolu bu fekkee ne combat la ci ñoom, c'est un combat perdu d'avance.
Mais est-ce que tamit beneen problème mooy nu ñu bindee suñu constitution bi? Gis nañ ni 2011 daanaka looloo ko mayoon président Abdoulaye Wade jéem a forcer barrage bi tamit amul disposition transitoire comme niñ ko waxee. Est-ce que quelque part da nga jàpp ni ñi ko bind dañ ko teef lañ ci dugal pour bañ a def ubbi yoon boobu, wala da nga jàpp ni du ay démocrate lañ am?
Xam nga mbir mi du bind nu ñu bindee constitution bi. Maanaam politicien bu jógee bëgg a njublang, bëgg a def loo xam ne defuwul constitution bi, noo ko mën di binde ak ku ko mën di bind, ñoom dinañ wut seeni pexe. Waane pexe bu ñu wut pour teg troisième mandat, ñun askan bi nañ wut ay pexe yu tolloog noonu wala lu raw loolu pour wax leen ne troisième candidature mënu fee am. Waxuñu la sax troisième mandat, du ñu xaar urne, waane du ñu nangu président Macky Sall di déposer troisième candidature ci réew mi, parce que loolu bu ko defee, fitna bu amee ci réew mi moo ko yee. Loolu bu ko defee, réew mi bu basculer ci violence, moom moo ko yee. Te moom nag dafa war a tirer leçon ci 23 juin, parce que acteur la woon. Moom dafa war a sàmm lenn muy postérité, dafa war a sàmm réew mi. Moom lim ñuy waxoon, engagement yi nga xam ne nii signé woon na ko askan wi, yi ñuy def nii yëpp dafa méngoowul ak engagement yi. Moom tey li ko waroon, moom président de la République, mooy que ñi ko wër mu ne leen bëggatuma kenn di wax naan troisième mandat, parce que troisième mandat mënul am. Moom moo waroon tëj débat bi, wane tëjul débat bi. Moom moo bàyyi képp koo xam ne boo waxee ne troisième mandat président de la République mënu ko am, boo ko jigee mu dàq la. Moom moo bàyyi képp koo xam ne nii, c'est-à-dire.
Waaye loolu moom soppeeku na, ndax Boun Dionne ak Mbaye Ndiaye mii ci mujjee wax, ñu ko jege lool lañu. Am na ñu jàpp ni sañu ñoo yëkkati kàddu yooyu te amuñ ci ndigalu waa ji.
Loolu laay wax. Sori Kaba dane troisième mandat mënul am, ñu dàq ko. Boun Dionne ak Mbaye Ndiaye daal di jóg daal ne troisième mandat mën naa am, kenn dàqu leen. Loolu cela signifie que moom li muy bañ du troisième mandat lay bañ, ku ne mënul am troisième mandat lay bañ. Waane askan wi moom débat boobu tranché na ko yàgg na. Troisième candidature du ñu ko nangul président de la République Macky Sall. Waxatuma la nag troisième mandat. Moom bu fekkee ne jaral na ko mu daal di tuur deret ci réew mi, bu fekkee ne jaral na ko mu faat ay bakkan, bu fekkee ne jaral na ko mu confisquer ay liberté pour déposer troisième candidature, Sénégalais yi dina leen ko jaral, te troisième mandat mënu ko am.
Lan ngay xaar ci opposition bi? Une partie boo xoolee mi ngi ci dialogue national bi, nekkul ci affaire mandat bi.
Xam nga, dialogue national, man deal national laa ko tuddee, parce que lu fi jaar ñuy jaar dialogue amu fi. Bu dee waxtaan, mënuñoo waxtaan waxtaan boo xam ne dina ëpp solo waxtaan bi ñu waxtaanoon ci assises nationales yi, mënul nekk. Bu fekkee ne dañu bëgg a xool lu jëmale réew mi ci kanam, conclusion yi nga xam ne ni CNRI génne woon na ko, conclusion yooyu nañ ko génne, ñu appliquer ko. Dialogue boobu dañuy lekk alalu Sénégal foofu ci dialogue bi. Dialogue bi dara loo xam ne day jariñ Sénégal du fa jógee. Opposition bi nekk ci deal boobu noonu dañoo war a génn, ressaisir, génn fekk si noo lànk, génn fekk si aar li nu bokk, génn nekk ci jafe-jafe askan wi, wax ko, fësal ko pour président de la République mu bañ a sañ yenn yi. Waaye bu fekkee ne ñoom dañuy noppi toog bàyyi ba élection ñëw, ñu indi ay question électorale, bëgg askan wi xeexal leen, askan wi nekkuñ ci loolu. Askan wi seen i bëgg-bëgg, maanaam courant bi ñu wàññi ko, ci loolu la nekk. Askan wi seen i bëgg-bëgg, maanaam seen alal ñi nga xam ne dañ koo jël luubal ko, ñu leen di ñu nekk directeur COUD, ñu jël leen foofu yóbbu leen ministre, loolu mu jeex ci réew mi. Li nga xam ne la moom la askan bi bëgg, maanaam président de la République Macky Sall am na deuxième mandat, mooy dernier mandat, mandat bi mu corriger injustice yi nga xam ne ni créé na ko.
Ñi nga xam ne ñoom la ñuy jiiñ ni itam ñu ngi bi ci biir languk ma APR wala Benno Bokk Yaakaar te bëgg ñoom it xëy na yóotu kilifteefu réew mi, ndax coow laa ngi ci biir APR ñuy jiiñante. Est-ce que da ngaa jàpp ni ñooñu itam, bu fekkente ne li ñuy doon ñeme nañ ko te doon dëgg ci ñoom itam, dañoo war a am taxawaay bu leer ngir ñoom ci boppam tàmbalee xeex ak Macky Sall ci wàllu troisième mandat, am déet?
Mais Babacar, loolu mooy dëgg. Xam nga, c'est vrai que APR parti la, association la boo xam ne li ko régir mooy droit privé, seen parti la ñoom. Waaye nag gëm naa ne mbir mi du yem ci parti bi, maanaam crise institutionnelle mën na am, parce que ñi ki tudd soxna Mimi Touré ci parti bi la nekk, mais tey dafay diriger une institution. Ñi nga xam ne ni ñoo koy attaqué, c'est des gens yoo xam ne ni man dama gëm ne ñi leen ngemb ña nga ca wetu président de la République. Moom Mimi Touré wala moom keneen ku nekk ci biir parti bi, wala nga nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar, wala nga jige ko, da nga war a jël sa courage à deux mains. La nga doon xeex démb, nga taxaw nga xeex ko tey. La nga doon wax ak moom démb, ànd ak président Macky Sall, ànd ak ñoom Ousmane Ndiaye, ànd ak ñoom Alioune Tine, nga taxaw fësal loolu. Waaye képp koo xamee da nga wor askan wi, askan wi bis dina jot dina la génneel.
Ah, yow itam bi Macky faloo itam nga ràññoo ko woon lool ci xeex, demoon nga jege ko itam de.
Waaw, loolu je l'assume. Macky Sall, président Macky Sall bi mu faloo, toog naa ak moom, waxtaan ak moom, ñu am lu ñu tënk. Ma am une courte expérience dans l'APR, dem Khombole di ko fa jéem a taxawal. Waane bi ma demee ba ci biir def at, xam ne parti, c'était la première fois man may bokk ci parti présidentiel, sama politique bépp dama ko xeex, ma xam ne ñii li ñu woote woon.
Jëf jël nga nekkoon booyu Talla Sylla. Dëgër lool, waaye Macky Sall falu rek nga dem tafu ci moom itam.
Non, déedéet, déedéet, déedéet. Xam nga, en réalité man dama ànd ak président Macky Sall xeex ci biir M23, ci biir Benno ak feneen. Président Macky Sall bi mu ma woowee, am ay yéene, mu jël ay engagement comme quoi bonne gouvernance da ko bëgg a taxawal Sénégal, mais dama am yaakaar ci moom, ma dem ànd ak moom. Waaye ñëpp xam nañ ne ba ma nekkee foofu jige ko, saa bu question boo xam dafa intéressé askan bi jot, yéen wan ko war ngeen mën a témoin lool. La ma daan wax démb, mosuma cee changer virgule, mes principes sont restés intacts, ma conviction aussi. Te loolu moo tax ma jóge fa. Bu doon ay sinécure, dama fay toog noppi, ña fa nekk Di nga xam ne ñi nga xam ne fi mu toll ña nga fa noppi toog parce que dañoo guux wala dañoo log, mais mënoon naa def comme ñoom, mais ma duma genre boobu. Dama gëm ne tey ñi nekk biir APR, bu fekkee ne ñoom am na benn once de dignité bu leen resté, boo xamee resté na ci ñoom, dañu war a jàkkaarloo ko président Macky Sall les yeux dans les yeux.
Ñoom Abdou Aziz Diop ñi nekkoon ci M23.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñoom Penda Mbow, ñoom Abdou Aziz Diop, ñoom Mor Ngom, ñoom ñëpp, tout le monde, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo jiite les partis alliés, bu fekkee ne ñoom lañ daan wax démb dëgg la ci ñoom, dañoo war a taxaw jàkkaarloo ak moom ne ko il faut clore le débat. Ñoom aussi dañu war a jël position, parce que képp koo xam ne jógoo tey nga wax clairement, wax ak président Macky Sall, daal di koy fàttali ko la mu waxoon, fàttali ko li constitution bi wax, ne ko mënoo am troisième mandat, boo ko waxul complice nga ci ñi nga xam ne nii ñoo nekk fii di wax. Ñun daal li ñu gëm mooy askan wi moo war a xeex mbir mi. Askan wi nag na taxaw concentré wu. Am na lenn loo xam ne dama ciy woo askan wi, noo lànk li ñuy def pour askan wi la. Ngoon marche bi ce vendredi bii 15 heures, nekk askan bépp génn, mag, ndaw, góor, jigéen, ñu ànd ak noo lànk daal di manifester, ndax courant bi dafa cher te fi mu toll nii denrée de première nécessité yi.
Seen doxum ñaxtu boobu ñoo lànk, da ngeen ko bëgg a tàmbalee ci Grand Yoff, jaar camp pénal Liberté 6 ngir nuyuwaale Guy Marius Sagna. Noonu ngeen ko nasee, gars yi nañ leen ci bàyyeem.
Am nañ yaakaar ne dañ ci bàyyi te dañ ci war a bàyyi. Ñu bëgg ko, ñu bañ ko.
Buñ leen ci bàyyiwul nag?
Ñu bëgg ko, ñu bañ ko.
Buñ leen ci bàyyiwul?
Ñu bëgg ko ñoom, ñu bañ ko, ni li noo lànk wax, man moom laa wax te askan bépp moom la ñu wax, mooy dañuy dox dox doxu ñaxtu, dañuy dox ci jàmm, dañuy dox pour que Guy Marius Sagna, ce grand combattant là, ñu génne ko, parce que askan bi la doon xeexal te du bandi, du voyou. Ñi ñu war a jàpp tey ñi ngi ci gouvernement bi. Tey Guy Marius Sagna warul nekk ci kaso bi. Cheikh Omar Anne lubal suñu alal kuddu, ñu jël ko di ko promouvoir, di ko def ministre de l'enseignement supérieur. Tey ministère bi mu jiitee sax tey jafe-jafe kese la, du moom rek, waane rapport corps des contrôles de l'État yi nekk fii ci réew mi dañ ko war a saytu. Képp koo xam ne da nga lubal suñu alal, ñu daal di lay yóbbu fi nga xam ne fa la mbaxane
Lu tax ngeen bëgg a coûte que coûte jaar ci kanam camp pénal bi?
Waaw, mais xam nga Sénégal, ñun fu ñu neex lañu war a mën a manifester. Foofu ci biir Sénégal la, dafa am solo te dafa symbolique. Askan bi ci seen bopp, bu ñuy dox, bu ñu yegsee ba camp pénal, ñu wax Guy Marius Sagna ne ko askan bi bégg na ci yow, daal di koy jaajëfal, tatagal ko, parce que Guy Marius Sagna jàmbaar la te askan wi la taxawal.
Jërëjëf.
Ñu ngi woo askan wépp nag, marche bi bu kenn ne dam wut benn prétexte, na ñëpp ñëw ci marche bi. Bu ñu julee ajuma ba pare, ngoon gi na ñëpp ñëw, ñu ànd ak noo lànk daal di manifester.
Jërëjëf.
Ndax courant bi doy na sëkk, dafa yokk.
Jërëjëf Ousmane Ndiaye, njiital M23. Jaajëf Alimou Ba.